Way lamb di fi way. Amateur yi lii lañ bëgg.
Loolu mooy lamb.
Dama ni amateur yi danoo namm way amateur,
Maa la ko wax.
namm animation, namm ndaw rabin, namm macha Allah li nga xam ni mooy aada ak cosaan.
Ah. Ah. Xanaa xamoon ne gaynde yaa ngi ci biir.
Dama ni gaynde yi Ada Fass bu la demee tuusee
Ndeysaan El Hadj Malick. Mais comme ziar naa la.
International. Ndaw rabin
Ndeysaan El Hadj Malick ngoog.
noonu la demee gaynde yi bu Ada Fass tuusee rek nga woy leen ndaw rabin ñu dugal gaynde yi.
Ay ca Lac de Guiers.
La dëgg mooy tuus am
Ay Lac de Guiers.
El Hadj Malick ngoog.
Ay ca Lac de Guiers 2.
Copain.
Maa la ko wax. Ay ca Lac de Guiers.
Ama Junior. Doomu ginnaaw raay bi. Kenn du yow. Champion dëgg ngi nii ndeysaan.
Lac de Guiers.
Ama Junior a ngoog.
Ay ca Lac de Guiers.
Lac de Guiers mooy tuus.
Ay ca Lac de Guiers.
Lac de Guiers mooy tuus.
Maa la ko wax.
Lac de Guiers mooy tuus.
Ay ca Lac de Guiers numéro 2. Maa la ko wax.
Ama Junior a ngoog.
Wallaahi.
Lac de Guiers mooy tuus.
Ay ca Lac de Guiers. Dafa bokk ci xale yi nga xam ne dafa naqaree bëreel.
Ibra. Lac de Guiers.
Ndax dafa bokk ci xale yi dàq bëri ci làmb ji. Loo def mu dindi ko, te li muy def doo ko dindi. Kooku mooy Lac de Guiers. Maa la ko wax. Bu duggee ci làmb ba léegi benn benn yoon la ma sa dégg muñal. Bokk ci champion yi nga xam ne làmb laaj na
Ndeysaan Yves Niang ngoog.
xale boobu nga
Yves Niang ngoog. Ndeysaan.
dafa naqaree daan. Benn yoon la ma sa dégg muñal. Maa la ko wax. Lac de Guiers a ngi noonu. Malick Thiandoum, le reporter, le grand reporter, le grand reporter, xam nga lu muy wund. Boo reporter ci wolof ba pare, da ngay reporter ci tubaab. Loolu ki ko daan def mooy Assane Ndiaye Alou. Ko fi Alou jógee, yow rek yaay reporter ci tubaab, reporter ci wolof. Maa la ko wax, Malick Thiandoum mu ngi noonu. Ay ca Lac de Guiers. Maa la ko wax. Lac de Guiers a ngi noonu. Ànd ak écurie Waalo gépp. Waalo boo ko tuddee, tudd Samba Diaw, tudd Souleymane Diaw, tudd Madiaw Ndiaye, tudd Mohamed Ali, tudd Alioune Seye, tudd Balla Gaye numéro 1, Samba Diaw, Madiaw Ndiaye, Souleymane Diaw.
Commandant Diouf. Commandant Diouf.
Wala dafa la yàgg am ay ténor. Mohamed Ali ni nga leen toog. Keroog ba muy daan Mbaye Gueye, kenn dootu ko fàtte Mohamed Ali.
Moom yaa ngoog.
Maa la ko wax.
Cokos may ma benn woy lamb rek.
Sa père nga père.
Benn woy lamb rek.
Yow sa père nga yow.
Benn woy lamb rek.
Am na luy waajal ma ne yow ba ci Sëñ Saliou Mbacké.
Atu réer na rek laa bëgg nga may ma. May ma atu réer na Cokos.
Lac de Guiers moo nañ la benn yoon.
Cokos may ma atu réer na.
Atureer naay.
Ndeysaan.
Kuy doon ma Samba Dieng.
Ndeysaan.
Kuy
Ay ca Lac de Guiers.
Lac de Guiers moo nañ la benn yoon.
Waay
Ah, mi ngi noonu.
Voilà.
Lac de Guiers ngi ñëw.
Alioune Seck Alioune.
La nga ngoog.
Lac de Guiers ngi noonu.
Kaay tuusal Lac de Guiers.
Maa la ko wax.
Le puncheur du Waalo.
Lac de Guiers ngi noonu, xale bu yaru bi.
Alioune kaay tuusal Lac de Guiers.
Ànd ak Macci Macci, ànd ak Alioune Seye Junior.
Alioune Seck.
Ah, Iba Kane.
Waaw.
Lac de Guiers ngi noonu.
Moom le puncheur du Waalo.
Xale bi nga xam ne benn yoon la ma sa dégg muñal.
Dëgg la.
Xale bi nga xam ne loolu mu wekki ko.
Ah.
Alioune Seck.
Te li muy wekki ko wekki. Lac de Guiers ngi noonu.
Alioune Seck.
Ay ca Lac de Guiers. Ay ca Lac de Guiers. Alioune Seye.
Joxo Baay.
Waaw.
Joxo Baay.
Waaw.
Waaw, waa Kër Pape Seck. Si biir brigade.
Ah, Alaaji Bogaari.
Kooku la.
Alaaji Bogaari.
Ay ca Lac de Guiers 2. Le puncheur du Waalo. Ay ca Lac de Guiers numéro 2. Le puncheur du Waalo.
Ah, Alaaji Bogaari ngi noonu.
Ay ca
Yaa ngi am jàmm.
Maa ngi am jàmm bu baax.
Looy wax tey?
Damay ñibbi ak ndam de.
Ouzin, da ngay ñibbi rek.
Victoire.
Ouzin, gars yi namm nañ la de.
Maa leen raw.
Mbër mi nu mu mel tey?
Ay liggéey indi doole endurance.
Waaw, mais da ngay ñibbi ak ndam.
Su leer lu leer laa la wax.
Après fan laa lay fekkaat?
Non, instant bi yow rek nga may fekkaat, su ma paree damay ñibbi.
Ba pare doo seetaan combat bi?
Ah kay, dama koy xaar mais damay ñibbi.
Mais li nga xaar ma jël la quand même.
Da ragaluñ loolu.
Ragaloo loolu. Kon à suivre. Ndeysaan, sama xarit la. Sama gars yi. 4 avril 1960, 4 avril 2025, 65 ans Sénégal am indépendance. Tey ñu ñëw fi Lac de Guiers de Ada Fass. Loolu lan nga si wax? Fekkee naa fi 4 avril 2010 Yékini Tyson, fekkee naa fi 4 avril 2011 ba Modou Lo ak Lac de Guiers 2 ak yeneen i yeneen i 4 avril.
Waa 4 avril moom dafa nekk bés bu nga xam ne dafa bari signification, ndax dafay mandargaal notre accession à la souveraineté internationale.
Aha. Ndeysaan.
Senghor jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi, président Abdoulaye Wade jaar na fi, président Macky Sall jaar na fi.
Wallahi. Wallahi. Ndeysaan. Ndeysaan.
Tey le plus jeune président de l'histoire du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nekk fi.
Ndeysaan.
Mu nekk bés bu nga xam ne bésu moom sa bopp la.
Aha.
Bés la bu nga xam ne dañ ciy delloo njukkal nos forces de défense et de sécurité.
Aha.
Ñu leen di jaajëfal, di ko tàmbalee ci les anciens combattants ñi nga xam ne fu ne dem nañ fa pour honorer le drapeau sénégalais.
Aha. Aha.
Waaye bu ñu ñëwee ci aada ak cosaan, 4 avril ci làmb dafa mus a nekk bés bu nga xam ne bés la ci bés yi.
Waaw. Dëgg la.
Comme le 1er janvier, comme le 25 décembre.
Wallahi. Wallahi.
Yooyu dañu war di ko marquer de tout le temps.
Aha.
Wax nga ko, combat yu bëri yu mag 4 avril la woon.
Jaar na. Ah.
Lac de Guiers bi, est-ce que bii du ñetteelu combat am?
Bi mooy quatrième fois mu koy bëree.
Quatrième fois muy bëree 4 avril.
4 avril. Ah.
Donc 4 avril symbole la.
Yékini Tyson 4 avril 2010 ak Gaston Mbengue.
Walaay, loolu yaakaar naa ne histoire da koy retenir.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Donc ñoom tey bés bi ñuy bëre bés bu rëy la.
Bés bu rëy la.
Ñu war ci wane njàmbaar, wane ci ngar mi, wane ci aussi ku nekk woon sa morom ni maa moom sama bopp.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Te pour nga moom sa bopp da ngay takk jéggi yi dem fekki sa morom.
Kon combat pour l'indépendance la.
C'est le combat de l'indépendance, le combat pour l'indépendance.
Ah. Jam.
Tey Ada Fass dafa war a jël indépendance am, dugg dans la cour des grands.
Waaw. Waaw.
Lac de Guiers dafa war a jëlaat indépendance am, delluwaat fa mu nekkoon.
Ah. Waaw. Dëgg la.
Mais mu am un chiffre bu leen boole, muy 12 12.
Mooy lan?
Ku ne am nga 12 victoire.
12 12. Mon frère. Ñu eto ko, ñu eto ko.
Eko ko demal jëli 12.
Ñu eto ko. Jërëjëf, kooku mooy El Hadj Malick sama xarit.